Ñi nga xamante ne nag lu ma xam ci sport ñoo doon ànd, muy waa nawetaan, Amadou Kane, Bayla Bass, le président de l'ODCAV de Thiès, ñëpp ñu ngi fii. Te ñooñu nag ñoo tarbiyewu sport ba tey ñu mën a taxaw def li ñuy def. Kon ñooñu tamit sant naa leen, sant nag taskati xibaar yi nga xam ne tàggat yaram la ñu. Ñooñu suñuy xarit lañu, di ñu jàppale. Daanaka li fi nekk ci ay journalistes, amul benn événement sportif booy gis autant de journalistes. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Tu es l'ami de tout le monde.
Di leen gërëm, di gërëm responsable politique yi Fatick yëpp. Ku ci ne jàpp nga ci, bu mënta ñëw yónnee nga. Damay bañ nag ngeen bañ fi gis nit gars yi naan dañu dafa am ku ñëwul. Le ministre Cheikh Kanté tey dafa nekk ci réunion ci grève bu enseignants yi, moom moo tax ñëwul. Mais ñi ci des yëpp ñu ngi ci dëkk bi te dinañ ñëw ci li nga xamante ne moom la ñu organisé, parce que lii Fatick a ko moom, te kuy Fatick waa dañ ci war a dugal soxla. Kon artistes yi, képp koo xam sa yaram day xasan te fi toll nii doyaloo, su yëf yi tase ngeen def li ngeen defoon démb, parce que suba bu ma fi jógee de suba ak Kaffrine, parce que damay inauguré ci ab stade ci àll Kaffrine balaa maa dellu Dakar. Kon fii dañuy fanaan di xumbal ba 6 heures ñu départ mën a dem fi war. Li nga xamante ne nag communicateur yi gërëm.